Lil haqqi wal qasam. Mais xikma bi ma jublu ci loolu mooy, xikma bi ñu jublu loolu mooy, waaw, Yàlla ñu wax yonent bi ne ko booy woote, woo say doomi baay, bu ko kenn yëg. Dafa xam ne doomi baay ñoom ci société bi lañ bokk, ci dëkk bi lañ dëkk. Ñoom bu leen wooyee guddi waxtaane leen ko, bu ñu xëyee danañ ko yóbbu ci penc mi wax ko ña ca des, ñooñu jàll ko ci seen morom. Kon bu yonent bi dikkee ne laan nag, ah, Yàlla am yoon, ñooñu yëgoon nañ ko, yëgoon nañ ko ñoom. Mooy sees bi bu ñu ko Mimi Touré yëgalee nañu leen am, bu xasee am du garaaw.
Bettu la.
Déedéet, moom Yàlla na ko fas ndax bi maa tuumar wa a'rid anil musrikin. Léegi na ko ñëpp yëg, mooy sees bi moom nee na daj na ko ñëpp gis. Moom Yàlla na ko woote bi léegi amatul doomi baay. Fas ndax bi maa tuumar, ndax Aliou dem na, xam na ne Yàlla lu yéen wax na ko. Abu Lahab nii bon bon fekk na ko, wax na ko ay xaritam. Abu Xam sox na koy xaritam. Abu Sufyaan wax na ko, Ibnu Xaaris sox na koy xaritam. Sa baay wax na koy xaritam. Ñëpp wax nañ ko seen xarit. Kon ñëpp jot nañ ci, waaye ñooñu fi ne waxaguñu ak ñoom. Ba mu xëyee ne ko léegi fas ndax bi maa tuumar wa a'rid anil musrikin inna kaffaynaakal mustahzi'in. Léegi wax ko ñëpp, na ci ñëpp jot. Mooy Mimi Touré toog na étincellement mu sànn ñu nañu dina am, mu xëy mu am garawut, parce que préparé nañu la.
Léegi sëñ bi, vite fait, fan lañ jëm?
Ah, léegi nag
Gannaaw crise bi waxatuñ ko, tàggalikoo bi ci wàllu politique dafa mel ni léegi waxatuñ ko, siège ak coalition bi taxaw na, fan lañ jëm léegi ak Diomaye?
Waaw, xam nga li ma la wax rek, fi ñu jëm mooy 2029 lañ jëm. Mais nag fan lañ jëm ci politique? Xam nga Sonko mi ngi primature toog, président Diomaye moom mi ngi.
Yaa ngi doog a dégg nag.
Waaw, maa dégg na, xam naa li nga wax. Waaw, dégg naa la.
Voilà.
Xam nga Sonko moom mi ngi primature.
Sëñ bi, fi mu ne nii làmb ji tàmbali na de.
Waaw, làmb ji moom tàmbali na, mais làmb ji Très bien.
politique fi mu ne nii fa lañ toll. Ci ay xalaat ak i pexe.
Mais xam nga làmb ji ci xalaat ak i pexe moom, man jàpp naa ne du Diomaye moom ci lay jaar pour lijjanti dara am.
Déedéet xanaa.
Déedéet, parce que Diomaye mooy koo xam ne ci ñi Yàlla sàkk ñu dund ci kaw suuf ci guddi yi, bu doonoon ki mu war a doon néegée ni ku koy gën a gëm Yàlla doon. Waaw, Diomaye ci boppam mooy ki nga xam ne Yàlla moom moo ko war a gën a gëm ci àdduna. Maa gën a dégg naa mu wax ko, waaye wax gi ak jëf ji daa différent. Wax na ne man mii defuma benn effort pour doon président de la République, mais fi ne mi ngi defaat effort te doon naa ko la wax. Te fi ne nii mi ngi defee effort pour doonaat ko. Léegi nag effort yi muy defaat nag pour doonaat ko mooy nguur gii nga xam ne moom la ñuy wax nguuru pa du ma ko wax sax Pastef, parce que mooy loolu génn na ci loxoy Pastef. Man amatuma benn responsabilité boo xam ne luy yàqu ci état la ma di ko laaj Pastef wala ko bokk Pastef. Oh, man déedéet, man amatuma benn.
Ousmane Sonko premier ministre.
Mais Ousmane mooy premier ministre, waaye Ousmane Sonko moom nee na sécurité de la pays xamu ci dara, te effectivement noonu la demee, ndax Sonko moo ko wax te gëm naa ko.
Lu ko bàyyi primature kon?
Mais primature, xam nga loolu fonction la rek. Mais fonction.
Su fekkee mbir yi àgg na fii tamit, Serigne Modou Asta, am na loo xam ne yow amatoo ci accès.
Waaw.
Tegatoo ci loxo. Comme nam la yombee woon ci tàmbali ga.
Waaw.
Te ba tey yaa ngi continuer di wéy di doon premier ministre. Te kële moom mooy sa kilifa en tant que chef de l'État. Donte yaay kilifaam ci parti bi. Mais am na fu mbir yi di toll tamit, foo kenn ku ci nekk tamit nag nga décider.
Ah kay.
Soit am ku bàyyi ñu seet leneen, mais bu continuer tey jii nii di ànd ak moom ba kañ tamit?
Waaw, xam nga man dama part personnel. Man daa part personnel.
Finalement di nga fi nekk dans la forme, mais fekk dans le fond daanaka mook bañ fee nekk gën.
Waaw, dans la forme mooy Sonko moom li muy woote te bëgg ko. Moom nee na demul fenn. Waaye nee na bu ñu ma dàqee, ma dem sama yoon. Kon day mel ni ku ko dàq lay xaar. Ku mel ni man nag di ko digal ne ko démissionné. Waaye moom la ko tey démissionné, man yëdduma ko ci, xam nga loolu ma ko ci yedd. Mooy man damay am samay xalaat, muy amee xalaatam, te yàgg naa ko wax fii. Su ma waxee lii, moom mu gisee nii, suñ demee ba au fond fur et à mesure ñuy dem, mu am dëgg ci sama kaw, moom Ousmane. Waaye man dama la wax ba tey jii ne moom man démission bi laay laaj, mais la tax moom démissionné wut moom. Ba tey dama ci d'accord ak moom, ak ñàkk démission dama ci d'accord ak moom. Parce que li tax ma d'accord ci ak moom mooy dañuy am man ak moom ay divergence ak i wuute. Ma ne nii laa xalaate dëgër ci ñu avancé, ma xam ne man nii ak nii ak nii mu xalaate woon effectivement moo gën noonu ni ma xalaatee woon man. Par exemple, keroog suur bi man la bi nga ma woowee téléphone di ma laaj ne waroon naa sorte wax nangam ak nangam, ma ne lii la bëggoon wax waaye da koo bàyyi te da ko waroon a wax. Moom nee na moom bi mu weesoo, maanaam daa bëggoon a jël conférence de presse frontalement attaqué Diomaye, bàyyi na ko. Mais Diomaye moom moo dikk attaqué lu boppam, ndax la Sonko waroon a wax nit ñi ne nii la mel, kii la doon, fex na ba Diomaye exposé bopp ne maa ngi nii, kii laa doon, ci lii laa nekk, parce que ñëpp xam ne kii mooy Diomaye, te Sonko ñaawu ci. Xam nga loolu, xam nga loolu des xel mu rafet la. Mooy li ngay leeral di ko wax nit ñi, fex nga ba ñëpp xam ko. Te yow mi ko bëggoon a nettali wax ko sax waxoo ko, aji jëf ji moo dikk taxaw ne la fa ana maa ngi nii, moo ne man maa ngi nii, man maay kii encore. Dégg nga, léegi nag Diomaye jël na aw yoonam, Sonko it nangu na ne Diomaye jël na aw yoonam. Nee na moom Diomaye man antuñu moom ak moom politiquement. Dégg nga, Léegi nag état bi dafa nekk ñaar ci nit ñi, ñaar niñ ko gisee, te man gisee wu ma ko noonu. Mooy nit ñi da defee ne état bi moralement Sonko ko moom moralement, parce que Sonko moom la nit ñi ne seetal ku la neex nga fal ko, ñu falal la ko bokk. Su ne woon yaa Moussa la, yaa Moussa, ca ngoon nga mu dégg wéew. Su ne woon Masamba la, ca ngoon nga mu dégg wéew. Bu ne woon Mademba la, ca ngoon nga mu dégg diw, n'est-ce pas? Ca ngoon nga mu ne Jomaay la. Te Jomaay boobu Sonko dafa ko tànk, dafa koo tànn en tant que camarade de parti, mais tànn ko lu may bañ a wax. Xam ngeen ne li ma bëgg a wax, dégg nga? Dafa ko tànn en tant que camarade de parti parce que tànn ko ngir parcours, tànn ko ngir palmarès, tànn ko ngir xam-xam, tànn ko yëpp, tànn ko ngir yi ma lay wax nii. Xam nga baax, parce que bu dee xam-xam am na ku ko ëppale ne fi te jege Sonko te Sonko tànn ko. Bu dee parcours am na ku ko ëppale ne fi jege Sonko te Sonko tànn ko. Bu dee palmarès aussi, bu dee discours, la même chose. Yëpp ma la wax nii, yu ci ne rek nit am na ko ba gën ko am jege Sonko comme ni mu ko jegee woon. Te aussi maanaam te Sonko defu ko. Mais nag Sonko, Diomaye dafa teel a coup d'état xelam, am xelam. Diomaye dafa teel a coup d'état xelam Sonko ba jël ay xalaatam ci bëgg-bëggam daal di fay teg. Xam nga yow en tant que chef de parti, ñu ne la yor massification bi, Diomaye yor parti bi, yor massification bi, yor section yi, lépp lu concerne ba ci vice président gi ñu wax Birame Souleye sax, lépp Diomaye boole ko yor def di dindi. Birame Souleye tëdd Thiès, El Malick tëdd Jolof, Massamba Ndiaye tëdd fa ko neex, Diomaye nekk capte lépp. Xam nga loolu après lan la ko jural? Su demee ba tànn candidat jor yaa Moussa, mënuñu tànn ko dul moom. Sonko mënul tànn ko dul moom parce que moom la gis sur le terrain. Nekk loolu Sonko am xelam la sa ay coup d'état, am xelam la coup d'état. Léegi nag bi mu ko indee présidence, mu nekk président de la République, mu continuer ci même méthode boobu. Méthode boobu nag daa gis ku ko ci nangoo dimbali muy Mimi Touré, daa gis ko ci nangoo dimbali muy Mimi Touré, daa gis ko ci nangoo dimbali muy Abdourahmane Diouf. Xam nga Abdourahmane Diouf bu ne 1000 cadres, 1000 jàmbaar la wax sa raison. Mais Diomaye, Abdourahmane Diouf mi ngi lay foyee, mi ngi lay foyee. Yoxoon naa la fii ne la Sonacet.
Parce que loolu bëggoon naa ci dikk ci biir waxtaan bi, mais comme laal nga ko, ñu enchaîner ci rek. Abdourahmane Diouf teg na programme wala boog teg na stratégie.
Militant awale la wax de, waxut coalition Diomaye.
Waaw, léegi loo déggee foofu?
Mais moom coalition Diomaye la bokk.
Waaw.
Actuellement nii ci lu mu war a liggéey. Lu coalition Diomaye. Bu dee day liggéey gën a liggéeyal coalition Diomaye. Mais moom nee na lu muy liggéeyal, lu muy liggéey mu ne maanaam 1000 jàmbaar.
Waaw.
Ci 1000 ci awale. Ko desa moom partem la bëgg structure. Te bi yaa Moussa waxoon naa la fii ne la. Waxuma ne loolu la def de. Waaye dama ne la man Promoset ak Sonacet bi nekk ci ministère am, man suñ ma ko joxoon, man moo doos. Yaa ngi dégg, ma taxawal parti suba avant le 20 janvier bii nu dëgg ma laa la wax de, naa la indil ci gox bu ne 1000 jàmbaar. Raison bu ne naa la fa indi 1000 jàmbaar. Xam nga nu may def su boobaa? Damay fexe ba jël Promoset ak Sonacet, ma recruter ay booy dugal leen ñuy am weeru dee. Man noonu laay def su boobaa. Su boobaa militant du ma jafe. Su boobaa dina mën a am militant parce que damay dem ci région yi, ma recruter fa ay xale, di leen fay, dugal leen ñuy liggéey. Ci Promoset ak Sonacet. Koo liggéey loo nag am nga droit muy am salaire. Ni muy jotee salaire am, bulletin de salaire, noonu lay jotee itam sa carte de membre parti. Loolu du lu jafe.
Sëñ bi, li ngay wax nii dogguma la de.
Man laa wax de.
Kon mais su ma la déggee.
Waaw.
Maanaam Abdourahmane jox nañ ko pouvoir ci biñ ko falee ministre. Waaye ci biir pouvoir gi nga ko jox, mu ci lijjanti moom boppam.
Waaw, man
ci tuuru Jomaay. Ci li ne sunu kanam.
Wala dama ko waxee noonu, dama ko waxee noonu, dama ne.
Waaw.
Bu doon man.
Waaw.
Ñu jox ko lii mu ñu ma jox nii.
Waaw.
Ma am xel mi Abdourahmane Diouf am.
Waaw.
Am xam-xam bi Abdourahmane Diouf am.
Waaw.
Ni may def mooy damay fexe bu am 1000 jàmbaar ci région bu ne. Parce que Promoset ak Sonacet boobu ñu ma jox man, sëñ Modou Assoumane boobu laay jël.
Ok.
Wut benn waaye ci région bu ne mu recruter ma ay ndaw, ma dugal leen ñuy liggéey. Léegi nag benn sart rek laa leen di jox pour ñu am liggéey xale. Koo xam ne sëñ boo ko joxee ne ko 500 000 duggul ci géej gi, mu dem dugg ci géej gi. Waaye boo ne ko benn carte wii laa la bëgg a orienté pour nga am liggéey. Mais kooku du ko bañ. Loolu moom mën naa ci wut 1000 jàmbaar ci région bu ne.
Ok.
Mais foofu nag.
Waaw.
Soo boobaa Diomaye maa ngi lay yee ci sama bopp. Man soo ma joxee sa man sama bopp laay wax de. Maa ngi la ci yee man soo ma joxee man ay moyens. Dégg nga, mooy au lieu que ma jël ko tourné ko, maanaam jëmee ko ci sa parti, wala ma jëmee ko ci sa coalition, wala ma jëmee ko ci yow ci say activité. Aussi itam def propagande ci say activité. Mu ko defulee rek war nga xam ne maa ngi ci sama bopp. Te kon déjà fi ngay tàmbali da xamee ne rek yow du ma ko wax, waaye ñi ngay àndal nii. Maanaam li may bañ a wax, maanaam nawloo gi dafa des.
Ok.
Ñu àndal nawloo gi dafa des parce que lii muy def nii, maanaam borom xel mu rafet képp boo jëflante moom doo ko def. Dëgg yàlla li muy def nii. Dafa doon wax ne Diomaye président. La war a wax.
Aussi itam mooy li may waxaat ni mooy lépp mooy le PM Ousmane Sonko. Man bu démissionné ak bu démissionné wut ak bu toogee ci biir nguur geeg bu génn ci nguur gi, man lépp laa ci yemale. Man yëg naa, xam naa ci biir yoo xam ne doonatul dara ci nguur gi. Léegi lan la fa doon? Wenn xott képp wuy wëndeelu, doon du fa dara, defatul, dindeetul, yëgatul yëg.
Lan lay xaar bu boobaa kon?
Ah, mais li mu wax rek mooy moom ci boppam moom la muy xaar. Mooy dane man nañ ma dàq, loolu lay xaar moom. Man ma ne ko man bul xaar dàq.
Ci sa gis-gis.
Waaw, parce que daa bul xaar dàq mooy, gis nga as gor su ne soo àndee ak sam nawle ngeen di wut dara ba ngeen am ko te kaw am nga mooy nga sartante woon ak moom ni ko ndax buñ ko amee nangu nga ko doxalee nii. Mu ne la waaw. Ngeen dem ba mu am ko. Na ngeen waxante woon doxaleewu ko. Nga xëy na nit ñi man kat mbir yi la ma ci bëggoon ne ko nii lañ koy doxalee nanguutu ko, kon man mbir mi génn naa ci ba set ndax mënatuma ci dara. Su boobaa ñëpp daañu la comprendre. Léegi ba tey itam boo ci desee ba mu ne la ay ci man dàq naa la, ah boobaa itam nit ñi xam nga Sénégal société boo xam ne wax dëgg yàlla nag lebal la njëkk nga fay ko dañ ko xam. Te loolu sax du problème société. Loolu problème mu nite la, nite. Yàlla dafa wax ne hal jazaa'ul ihsaan Illa al ihsaan.
illa al ihsaan.
Comme ni nga wax noonu. Yàlla dafa ne léegi ndax lu baax nit defal la ko, am na lenn lu ngeen war a fay lu baax?
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah.
Ndeysaan. Fa bi ay
Ah, fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan.
Tukazzibaan.
Hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Ndax nit, ndax lu baax bu ñu la ko defalee ndax des na la fayee dara?
Lu baax lu baax koy fay.
Waaw, loolu la wax de. Kon ndeke yàlla xamul ne jëf ju baax des na ko fayee jëf ju bon. Li tax nag Jomaay moom bëgg a jël jëf ju baax mu tourné ko fayee ko ab safaan.
Léegi dafa am lu ma ci bëgg a dolli.
Waaw.
Parce que yaa ngi ci cadre d'émission ni nga ko jàngatee ci kaw Ousmane Sonko.
Waaw.
Mais dafa am ñeneen ñu ne donte Diomaye mooy njiitum réew mi itam, waaye ba tey newul génn naa Pastef. Kon dañuy jàpp ni militant Pastef la. Léegi ak militant bu ne ci biir parti posé acte wu ne mel, dem ba taxawal siège ci turu coalition te parti ba àndu ca wala tàggoo parti ba, ndax yow bokk nga ci ñi gis ni est-ce que jotul tey Pastef jël responsabilité bi, ne ñu Diomaye président de, mais militant bi nga xamante ni tey ji ci parti boobu la bootu tey ba doon li mu doon tey, parti bi jël ay matuwaayam, soit ñu dàq ko wala soit ñu xam nu ñuy jëlee situation bi nga xamante ni tey moom la parti bi, yow noo jàngatee?
Li ma ko jàngatee mooy xam nga yonent Xam nga Muhammadu Rasul alayhi salaam Waaw, mi yàlla yónni ci ñun dafa wax ne il faut ngeen ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah pour jaayanteeg moom bokk ci lislaam ci.
balaa ñuy jàll. Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga loolu la waxoon.
Waaw.
Mais amul benn bis bu mu ne itam, benn bis wala benn xadis bu mu wax ne ko dem ba mu neex la nga ne waxatuma ko, kon bokkutoo ci lislaam. Moom fenn fu mu ko waxee. Dégg nga, fenn fu mu ko waxee.
Am na lu lay génne tam ci.
Li lay génn nag mooy dane waaw kay léegi jëf jooju nag mooy jëf ji Jomaay di def.
Lu parti bi def.
Xam nga maanaam Jomaay da nga ne amul fenn fu mu ne man génn naa ci parti bi.
Lu dul teggi na ndombal tànk secrétaire am.
Waaw, xam nga ba tey génnul ci parti bi.
Waaw.
Mais amul fu mu ko waxee. Mais nag parti bi ñoom duñ wax ne ku ne génn naa ci parti bi génn nga ci. Xam nga mën ngaa dox man bokkutuma Pastef te ba tey yaa ngi Pastef. Mën nga wéy ne man maa ngi Pastef te bokkoo Pastef, parce que Pastef ci ay texte lañ ciy bokkee, mais ci ay texte lañ ciy génne. Texte yi ciy tax a génn nag mooy boo ca bokkee léegi di wut beneen organisation politique boo xam ne parti bi sollicité wu ko, bokkutoo. Kon kay Jomaay bokkutul. Loolu laa bëgg a wax. Kon kay Jomaay bokkutul mooy dañu ne boo nekk ci biir parti bi te parti bi ngay wut beneen organisation politique boo xam ni parti bi moom d'accord ci wala àndu ci, ah kon yow déjà na nga mën a waat ni génn nga ci. Mooy din saa salaam man fa man nangam naa ko def nangam bokku ci ñun, ku wax nangam bokku ci ñun.
Waaw.
Dégg nga, mooy loolu rek. Mooy organisation.
Dogguma la, mais kaka defoon jamono yële te ñu koy wax Baye Mayoro Diop.
Waaw.
Te dëkk Ndiarème.
Waaw.
Parti bi dafa jël dogal.
Dafa daal di expliquer ko, génne ko.
Waaw.
Loolu la rek. Kon moom waxul ni man génn naa.
Waaw.
Dafa jëf organiser am mouvement bokk coalition Diomaye président. Du loolu la def.
Waaw.
Léegi nag jëmmi nday coalition boobu ñu wax Diomaye président, yow doo nday ji, yow doom rek nga ci joo xam ne da ngaa juddoo feneen ñëw bëgg ko la adopté, rawat na ko jur doom ji. Amee Yoro Njaay moom ab doom la ju ñëw bëgg ko adopté ci biir coalition Diomaye président. Ki jur doom ji nag muy Diomaye, kon moom lu mu war a doon ci parti bi kon?
Léegi lu parti bi ci sa xalaat?
Léegi nag Léegi nag foofu parti bi, man ci sama xalaat, man Diomaye bëgguma ñu koy jox benn importance ci parti bi. Xam nga lu tax?
Ah.
La jëru ko, jëru ko. Xam nga li tax jëru ko mooy mbir day toll foo xam ni da ngay bañ a am jot ga, bañ a jël mbir itam exposé ko mu nekk coow te effectivement matul coow. Mooy jël organiser benn table ronde naan léegi dàq na Diomaye ci parti bi, jëru ko. Xamul importance. Mooy ñun ñi nga xam ne ñun ñooy militant parti bi, Gëm projet bi, gëm président Sonko. Ñun nañ jël suñu bët rek teg ko ci kanam, teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Ousmane Sonko di déroule ay programme ak i procès ñu koy appuyer muy jàll. Loolu rek mooy wax bi. Parce que toog fii nag di joxaat Diomaye beneen importance naan bokk na ak bokkul. Pour man loolu jëru ko. Xam nga lu am importance? Mooy moom président Sonko teg ay programme am, jóg ci lu liggéey partem, taxawal congrès boobu muy def, massifier parti bi, beesalaat parti bi, dox dem fa mu war a dem, fu ne mu dem fa, ku mu war a gis mu gis, mu gis ak yow. Loolu rek mooy wax bi. Bu ko defee nag, mboolem ñoo xam ne dañoo ne ci parti bi, ñu wéy di liggéey lu raw lañ doon liggéey. Mooy ku am sa soxna, ku am sa doom, ku am sa rakk, ku am sa xarit, nañ doon def bu njëkk, ñu continuer waat ci loolu. Suñ carte d'identité yi jeex na, ñu dem yeesalaat suñ carte d'identité yi, wutalaat suñ suut ay carte électeur, dégg nga, ceema arifé bureau lañ koy ibbi, et cetera, beesalaat section yi. Loolu mooy wax. Mais Diomaye wut nekk programme bi, Diomaye di programme bi. Parce que nag Diomaye, yow benn coalition boo xam ne wóor na la ne yow comme coalition bii nga yor yow, barki dem boo njaay dem nga ci benn tournée. Yow ba nga jógee ci tournée ba.
Te bëgg naa ñu ñëw ci tournée bi ngir ñu def bilan tournée bi. Mais balaa loolu, sëñ bi, en parlant de Diomaye, ndax dama bëgg léegi ñu def ko étape par étape. Danoo gis palais mu am ku mu sargal. Fi mu ne ni yëf yi jur polémique ci réseaux sociaux ba sax dañ ko vaar. Ñi koy wax Babacar Ngom Sedima. Babacar Ngom Sedima, ñu élevé ko à la grande croix de l'ordre national du Lion. Ñu tabbal ko loolu. Ñu ne ki ka tabbal, ñu wane ay vidéo ci at yi nu jàll ci coowal Ndengaleer ba, kaddu yi mu ko yekkoon.
Waaw, loolu.